Moo woo Zal Mbaye téléphone jox ma ko. Fekk boobu Awa Balde, Awa Ama dafa xuloo woon ak Mame Ndiaye Savon. Zal Mbaye xuloo Mame Ndiaye Savon, ñu bëgg ku leen sotle, ku leen guerre la ci guerre bi. Ñu tase biir si Sidi Diop fële ca fële nu mu tëti monument ba bi Sidi Diop doon tëgg, mu woo sawaay jox ma ko. Géwél bu gàtt bi Zal Mbaye ci boppam, moom ak Mame Ndiaye Savon bërki démb la woon, yàgg nañoo ànd ci géew yeeg fu ne. Moo ma ko wax de, wax ma ci ba wax ma ci lu ci ëpp duma ko wax. Te loolu nag Zal Mbaye géwél bu gàtt bi yaa ma ko waxoon. Moo tax fi mu toll nii yow moom foo amee VIH sa waa groupe bi, waa kër Sëñ Fallou bi laa wax de, groupe bi tim bi mooy waa kër Sëñ Fallou. Waaw, rawatina Nogoy Kara mi nga doon sangoonteel ca piscine ba, Nogoy Kara mi nga doon sangoonteel ca piscine ba. Man nag Mara du peuple musuma séq ak Nogoy Kara dara tous. Man au cas rek fu nu taxawee ne dañoo amee sida bi, ñoom it bu ma ci kenn laax. Billahi Nogoy Kara muy dégg, mosuñu séq ñaari salaamaaleykum foon sax, mosuñu ko séq maa ngi moom foon sax mosuñu ko séq, déedéet. Mais Sall Mbaye ak Nogoy Kara moom lan doon defante ca piscine ba, Sénégalais yëpp a ci teg seen bët, bu ci kenn gisuma Sall Mbaye ak Nogoy Kara. Te Sall Mbaye dafa sida, am na feebar bi fi mu toll nii, jàngoro VIH am na ko, testé nañ ko, xool nañ ko, ndekete amee.
Ngaaka Blindé, dañ lay ñuus de, dañuy ñëpp sa xon de, dañ lay noq de. Moom yow kan nga yeb yow Ngaaka Blindé, yow un trafiquant de faux billets, yow nga xamante ne ni nee naa la bor bi nekk, bor bi Sénégal di fay actuellement nii, yow sa loxo jóg ci, ndax trafiquant de faux billets nga. Trafiquant de faux billets égal sàcc. Yow da nga doon sàcc bi, yow da ngaa set bay digle dem leen sangu, yow setoo di digle cangaay ah.
Na sida moom xamoon na ne am na sida, moo tax mu bëggoon a jël prox ndol daw dugg Gàmbi nag, commencé ko wàll Gambien yi. Gambien yi nag am ngeen chance de, ndax géwél bu gàtt bi bu duggoon kenn du xalaat ni kii dafa sida. Sall Mbaye, yàq nga sa avenir ci xale bu ndaw. Sall Mbaye moom amagul jabar, amagul doom, amagul dara, yor sa tuun gi rek di tëddante. Gàmmu nga dem, màggal nga dem, yow daal cérémonie ngay bañ. Comme nag yéen da ngeen a yàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàppe leen ko muy dara, ba suuru gàmmu ngeen naan da ngeen ciy sëy. Résultat baa ngi, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala boole na la ak doomu jàngoro joo xamante ni nii doo xam foo koy waxee ji si sa àddina. Lii mooy résultat mbon Sall, lii mooy résultat mbon yaag say morom. Année bii moom 2026 bi kenn du ko fàtte abadan daa iman. Maanaam année la boo xamante nii moom non vrai raxas, maa ngi koy doog a gëm. Raxas, raxas nag mi ngi doog a am ci réew mi, maanaam yëlbu non mi ngi doog a am ci réew mi. Te lii kun ko waxoon ci ginnaaw doo ko gëm, kun ko waxoon doo ko gëm. Mais nag dëgg neexul de. Yéen ñi bëgg Maam Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire ak Nogoy Kara, dama ne man tooñu ma kenn, mais daal Zal Mbaye fu mu mës a pikiiroo, mama naan na fay doom, Maam Ndiaye naan na fay doom, Nogoy Kara naan na fay doom. Ñoo bokk seen tim, ñoo bokk seen géejawaay, ñoo bokk seen waa kër Sëñ Fallu la. Comme Zal Mbaye dafa am sida, kon ñoom tamit war na ñoo nag waaw def dépistage. Dépistage bii dina laal ba laal jaaykat yi, laal ba laal mbër yi. Maay wax ak yéen de, dépistage bii noo des na. Bëri na ñoo xamante nii buñ leen laalee dépistage noo duñu dellu. Mooy kalaasu Sall Mbaye gi, du ñu dellu. E waay, àdduna tukki na waay. Sall Mbaye mii nekkoon ci TikTok bi amee ñu suba ak ngoon, matin, midi, soir, ndekete dafa sida. Sall Mbaye mi fi jàppoon indi ko Rëbës, man mu fekk ma fa bu ñëwee di bënni bëtam di jooy di yërëm tëlu, ñu koy nax di ko dimbale, mu dëkkee fa jooy ba tuxu ñu yóbbu ko si bi xutaan. Ndeke Sall Mbaye boobu dafa sida. Te ba mu ñëwee kaso wat nañ ko de. Bi mu ñëwee ci kaso ba wat nañ ko tondos bi mu bi ñu watee bàyyi sa Sall Mbaye moom nañ watee kaso jelmaan yépp. Billahi man kay maa ngi doog a comprendre. Kon bi ma nekkee kaso li masoor bi ñëwoon dama wax Wa expliqué ñu ko, man duggutoon sama bopp, mais mi ngi doog a dugg sama bopp, parce que man major bi ñëw na fa benn jour ànd ak yeneen pénitentiaire, nañu dama bëggoon ñu waxtaan ci wàllu feebar bi. Gars yi di ko déglu, mun leen sida bi ci kaso bi la ëppee que ci biti. Billahi wallahi wa taalaahi, weeru koor laa nekk, barka Alxuraanul karim laa, Alxuraanul karim, weeru koor laa nekk, dimanche maa ngi nii bëccëg xaajuguma bay ndogu, barka Alxuraanul karim. Affaire bi jaaxal ma, mënta dugg suñu bopp. Jelmaan ne ko: mais ñun fii kenn sëyu fi. Mu ne laay yéen démb ci guddi rek fii am nañu fi daggale, jàpp nañ fi góor góor buy sëy. Effectivement kaso bi moom chaque jour am na, mais imaginez toi tondos yi ñuy watee, maanaam jelmaan bu dugg see, xam nga booy dugg si indaale say bagage, boo ñëwee dafa am fu lay yóbbu quoi, benn genre laboratoire ca ginnaaw foofu ngeen di simmeekoo, ñu visiter leen, xool ba xam ndax yor ngeen dara ngànnaay wala dara. Bu ngeen ko yorul, après ngeen teg seen bagage, ngeen yóbbu leen yéen ñëpp. Même chose, ngeen toog ñu wat leen. Wat bi moom du mat 2 minutes, maanaam ñoom dañuy dagg rek fen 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 fen, karaw gi wàcc, mu jeex, ñun la jugal dem. Même tondeuse bi ñu watee Sall Mbaye, moom lañ watee jelmaan yi. Kon ndeke Rëbës li tax sida ba ëppee fa, ndeke ah gars yi, kon ndeke kon loolu lay doon. Ndeke tondeuse yi ñuy watee jelmaan yi doog a dugg di jàpp ne jelmaan yi amuñu sida, amuñu feebar, ndekete ñoo ñu rey, ñoo feebar. Man ku ma waxoon ne Sall Mbaye am na sida, du ma ko gëm sama àddina, billahi. Te yéen Sénégalais yi may seetaan, xam ngeen ne ku leen waxoon ne Sall Mbaye am na doomu jàngoro bi, non, doo ko gëm, parce que ñun sida, ñun ban nekkee gone nañ ko doon dégg, mais ci Ivoirien yi nañ ko daan dégg ak xam nga Nigérien yeeg yooyu quoi. Looloo tax sax ñu xaw a ragal ñun ñag yi ba léegi, te pourtant ay nit nañ comme ñun, mais ñun Sénégalais yi dañoo xaw a ragal ñag parce que xeetu jàngoro yooyu. Léegi nag da ngay gis nit ku ne jaxan koo xam bu baax, ngeen yàgg jëflante, ndekete dafa sida. Borom mbaxal yi, Zal Mbaye mi nga xamante ne nii xew wu am mooy togg mbaxal yi, te ñoom Pape Cheikh Diallo da tubaab bi da leen a fay pour ñuy distribuer jàngoro bi di ko joxe. Léegi Zal Mbaye kon ñaata nit moom la jox? Sall ñaata nit la jox? Parce que moo doon yor mbana yi ci nii, moo ko doon yor. Gél bu gàtt bi moo doon yor mbana yi di yor ci nii. Xew xew woo mën a dégg, ah, moo yor mbana bi, faaw mu togg mbaxal. Maanaam Sall Mbaye bu Mame Ndiaye Savon xewlee.
Gannaaw bu gars yi defee test bi nga xam ne moom moo doon xool Zay Mbaye ndax yor na jàngoro ba mu yoru ko, dégg naa moom tamit daa am jàngoro ba. Jërëjëf. Léegi hey, information dinaa ko bàyyi. Léegi yow Mollah Morgun ak Ngaaka Blindé, ñaari rappeurs yu raté yi nekk bi Sénégal, nga xam ne tey ay samtoni, kenn ki dulkat la, keneen ki markatu tat la. Yéen ñaar, kenn ki génnee na son, kenn yëg ko. Patriote yi bu dul woon ñoom, man du ma xam ne génnee nga son. Ngaaka, boo amee leen lay wax, nga jëm ko lijjanti ci sa bopp, ngay gérer sa famille, nga gérer sa soxna soosu noonu, dégg nga? Parce que yow amoo benn leçon de morale boo jox Sénégalais yi, ndax yow bi fi nit ñi toogee di dee, 80 et quelques personnes di dee, génnoo nga pipe moo da ngaa choisir dem palais di wangoo ko wangeetu. Kon yow amul lenn lu ñuy wax ak yow. Te instant bi nii am na lu ëpp importance, mooy wàllum ngóor jigéen bi nekk ci dëkk bi ak transmission volontaire li nga xam ne moo nekk VIH bi fi nekk ci dëkk bi. Ngeen jëm ci génnee son, ngeen conscientiser xale yi à ce que tey waa banlieue ñu génn ci yëf yi nekkoon. Ñun waa banlieue, suñu doom yëpp, suñu booy yëpp, instant bi dugg nañ ci affaire ngóor jigéen. Yow Mollah Morgun, boo amee lenn looy wax, nga jéem a lijjanti soxna, am ay doom, fonder une famille, amal njëriñ sax sa bopp. Parce que yow moom, bu ma la déggee nga naan ay Sénégal nangam sangam, yow Sénégal tekki woo fi ñaari salaamaaleykum ab benn balla puy de boo xam ne nga gars yi leen lañ la jàppee mooy prostituée, prostituée lañ la jàppee politique. Ku la ñëw fay la xaalis jox la nga saaga nit, après delluwaat sa ruq, parce que xëyoo gonto, amoo liggéey, amoo métier, amoo gàtt. Kon yow boo amee benn leçon de morale booy joxe, wala Ousmane Sonko bi ngay saaga moo gën sa ndey, gën sa baay, gën sa chaîne yëpp, ak ku meññee seen kër Ousmane Sonko leen gën. Yaa fi toogoon di ko tagg nag naan ko ko songu sànku, moo taxit instant ni commencé ngaa sànku. Wax lu leer laa lay wax ak yow nag, amuñ sa temps. Saaga bi ngay saaga Ousmane Sonko dawut suñu yaram, duul yi ngay duul ni dawut suñu yaram, parce que xam nañ ne ab menteur de pire espèce nga. Ki nga xam ne moom mooy nag capitaine Touré, sa plainte bul ko retiré, parce que genre mel nii sont nuisibles à la société, ñoom ñooy pousser xale yi à
Dañuy jox, dañ koy wutal ndugam spécial, wutal ko cinam spécial, wutal ko ay boolam spécial, maanaam kuddu ci noir sax spécial bu géwél bu gàtt bi dañ ko koy wutal. Man maay wax ak yéen de, damaa fekke jox ko Sall Mbaye. Maanaam xew wi buñ taaloon cinq mana, six mana lay doon bu Sall Mbaye géwél bu gàtt bi. Boobu nag ñoom caga ji ak góor jigéen ñi ñoo ciy lekk, mooy doon cinam. Bu maman vulgaire aaye tamit même chose, maanaam géwél bu gàtt bi dañ koy jox dépense am, mooy demal boppam marché de. Sall Mbaye kenn du ko demal marché, mooy demal boppam marché. Et puis ay jigéenam bala ñuy solu, maanaam Sall Mbaye mooy jëndi fuddan, mooy jëndi cuuraay yi, mooy choisir fer yi. Maa fekke, damaa fekke, déggoo li ma de, man Sénégalais yi damaa fekke toog nii jeeg ji di ko woo di ko yónni xew mi, maanaam ci xew mi, xew maa ngi war a am anytime baa ngi war a am, ñu dégg ñuy ma dégg ñuy woo Sall Mbaye naan ko choisirul ñu fuddan bi ak fer yi, maanaam yooyu yëpp moo ko doon gérer.
Kookoy Sall Mbaye, géwél bu gàtt bi. Kookoy géwél bu gàtt bi. Léegi nag man samay wax mooy lenn. Gars yi tapatal, ñu ngi may signalé. Ah, da ngay yàqate live ba de. Ay dëmm na noonu lañuy def. Keroog dimanche benn ñëw tëj compte bi, ñu tëj ko ba mercredi. Waaw, maanaam moom Mara du peuple la ñu bañ mu wax, te Mara du peuple wax dëgg Yàlla sonalu leen nag. Gars yi tappate leen ngeen dugal kër yi. Ñu ngi signalé de, ñuy dëmm. Damay jékki-jékki rek seen ko, maanaam heure bi may wax ma ñuy dugg gaaw di signalé. Merci. Tappate leen ngeen dugal kër yi. Waaw. Mais nag Sénégalais yi xamal naa leen ñaar de. Man moom jàpp ba jàpp Zal Mbaye bettu ma, sida bee ma bett. Sida bi moom franchement yaakaaruma ko woon ci Zal Mbaye. Te ñoom li ñu wax ci sida bi mooy xam ngeen lan, xam ngeen tubaab bi ñu jàpp Robert France ak Epitienne ba nekk Amérique, maanaam deal bi deal bu ngande la bu kalaate. Parce que nee naa leen du affaire góor jigéen rek, parce que bu doon affaire góor jigéen kese affaire bi du egsi fii, nëpp nëpp nañ ko bu yàgg, parce que góor jigéen dañoo am doole ci àdduna bi te dañ leen a légaliser, ñu légaliser leen Sénégal. Mais problème crime bi ci am ak problème sida bi ci am di joxe jàngoro bi ak tubaab ni mu ragalee dee ak feebar, nit ku ñuul ko gën a dëgër ci côté boobu, du nangu loolu. Lii moo tax affaire bi yéeg niveau international. Salif Dicko procureur Kër Massar di ci def liggéey bu am solo, gendarmerie Kër Massar di ci def liggéey bu mucc ayib. Ndax nag Pape Cheikh Diallo porté nañ ko plainte 2019 mujjul fenn. Zal Mbaye mi jàpp nañ ko fi 2017 mujjul fenn. Nguur gi fi nekkoon dafa bëri woon lu mu doon nëpp nëppal di ci teg tànkam, nan waxante dëgg. Mais vraiment Salif Dicko procureur, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw di la dooleel, bul bàyyi tey, bul bàyyi suba, na egg. Léegi Robert moomu nekk France, tubaab ba Robert mooy tubaab boo xam ne dafa am xaalis, riche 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 ba yàqu, mais xeetu bànneex yëpp am na ko. Bànneex dafa dem ba jéggi ko. Robert dafa ñëw Afrique jël fi ay xale yu góor 2015, ay ñoom Pape Cheikh Diallo, Doudou Lamine ak Djibi Dramé ak ñooñu di leen fay ak ñoom Babacar Suite pour que ñuy sëyante seen biir, di recruter ñeneen, di leen jàngal nu ñuy sëyee góor ak góor, jigéen ak jigéen, di leen wàll jàngoro bi, di ko filmer caméra, di ko envoyé tubaab bi, tubaab bi di leen envoyé xaalis, ñoom Pape Cheikh Diallo. Léegi pour sénégalais yiy toog bëgg a sang Pape Cheikh Diallo, fóot ko paase ko, ñoom laay waxal. Maanaam Pape Cheikh Diallo xamoon na ne am na sida bi, mais da ko doon wàlle, ñu di ko fay, mu ciy jënd 4x4, di ci voyager première classe, di ci dugg ci hôtel yi suite, di ci ànd ak Viviane Cagaba bi nga xamante ne nii nee na kenn du ko tudd ci réew mi. Te yow man tudduma la, Kouthia moo la tudd. Kouthia moo ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, mais Viviane ak Amina Poté ay lesbienne ngeen, Poté plainte rek ngeen mën. Mais yéen yàlla na leen Yàlla àtteeg sénégalais yi, li ngeen di def ak li ngeen nekkee ci réew mi, yàlla na ko Yàlla leeral barka alxuraanul karim ci barka weeru koor bi. Ma ne Kouthia moo ko wax, du samay wax. Bu ngeen ma wooyee ba cour de la xee ma génn ndey audio bi teg ko. Man mënoo leen tus ci man, déedéet. Sarab ndey mënoo leen ko ci man, man maay wax ak yéen. Lu ñay mënul ci Dakar gësam gësam bàyyi, mënoo leen ko ci Mara du peuple. Wax rek ngeen mën, ndax yéen seen mbon dafa jéggi dayoo. Yéen da ngeen a nekk ci réew mi noot sénégalais yi, di leen jàngal mbon, di leen utiliser, di am ci ñoom xaalis te kenn du wax. Ku wax ngeen porté ko plainte, tëj ko ci kaso bi. Pour lan? Au nom de quoi? Loolu dafay jeex. Vivi, demal nga def sa dépistage, loolu mooy dëgg. Yaak Amina Poté, parce que sixième vague bi mi ngi ñëw, te bu ñëwee doo ci génn, doo ci génn. Yow fu mu Pape Cheikh Diallo pikiroo nga naan fay doom, yéen a yem. Kouthia ko wax, te li Kouthia waxoon gëm nañ ko. Pape Cheikh nee na Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Kouthia waxoon gëm nañ ko. Pape Cheikh nee na Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. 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 Cheikh Diallo góor jigéen la.
Parce que ñu yaakaar li ñuy def baax na te fekk li ñuy def dara baaxu ci. Kon Mollah Morgun, jaajëf.
Xam nga ne doon franc-maçon ak hypocrite ak lesbienne ak lele jàng moo tax weeru koor suuru Ramadan bi ji bi yi nga xamante ne ni ñëpp a ngi toog jël kaalawu caga jeeg lesbienne jeeg góor jigéen ñeeg wuppi ñëpp a ngi tuub jublu ci Yàlla, jublu ci yoonu siraatal mustaqim. Nga perte manqué ni ñetti dërëm, nga tilim ba.
Ngaaka Blindé, boo sawee doo laab. Ngaaka, boo demee duus doo laab. Ngaaka, tilim nga. Ngaaka, ñuul nga. Nga ne yow yaa war a taxaw ak say mbagg yu wow, sa mbagg ni cartable, nga def ak sa bopp bu weex bi nga mel ni ñànkatang. Nga ne yow état ngay classe. Ngaaka, bàyyi nga ne sous-sol bi, quatrième sous-sol bi état bi nekkee, tubaarikàlla maasàllaa, sa loxo da cee bokk. Si nous étions dans un état normal, est-ce que heure bi dina la fekk ci biti ngay tax ngay tala classe? Góor gu toll ni yow, góor gu ne léegi dem ba digg pale ne fa sëgg ak sa kàpp yu wow yooyu, sa kàpp yi ne contreplaqué, nga ne fa di lëmbalal Macky Sall ngir bii dinero gan sa monnaie bi bii rek bii. Ah ok, état bu bees ñëw la, toog nga toog fu ne, toog nga fa dara dox, nga ne xaaral ma classe leen. Mais boo ñu classé dañuy ñëpp sa xol, ndax dañ laa xamal ay mbóot. Ñun boo ñu xamalee liibar, ñun xam nañ la, xamal nañ la kilo liibar ak xaaj. Ngaaka, yow kañ ngay am doom? Kañ ngay am doom? Comme dafa ñaaw rek na ñaaw. Yow Ngaaka, papa je veux dormir, papa je veux faire pipi, kañ nga koy dégg? Doo ko dégg ndax da nga seytaane. Doo ko dégg ndax tubaari kàlla masàllaa, lu sa yoon nekkul rek ngay dugg. État bii ngay xaram nag, xaram nga état bu am personnalité ak dignité. Xaram nga état boo xamante ne nii ku ko jiite di Seydina Ousmane Sonko, le chef du gouvernement. Nee naa la du combine bëre te heure bu bëree day daal. La woon moo woon ni toog muy dox, tëdd muy naaw, ku toj sa kutu xatake dem liggéey doo am. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ku toj sa kutu xatake dem liggéey doo am. Bu doon toog muy dox rek, ñun ñoo leen ci gën a yellool. Ñun tant que liggéeyuñu duñu am, duñu laal naada. Boo liggéeyoo doo laal naada, aucune fokkin doo ko laal. Nga ñàkk jom ci góor, ñàkk jom mënta weesu sa moroomu góor yépp toog teg la seen tànk, nga sëgg siif siif lëmbal di lëmbal. Ñu ne déeta waaye nga trafiqué faux billet, nga ni sale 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 voleur que tu es, sale voleur, ndax trafiqué de faux billets égal voleur. Da nga sàcc nga, tu es un voleur, tu es un voleur, ça c'est le voleur de ça. Yow weer toll ni weeru koor, nit ñi di xanaa sax booy wéy sax nga wéy ci yonent Yàlla Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga wéy ci moom am ci tiyaaba. Xam na yow sobee rek nga defoo ko, nga ne dangay classe gouvernement. Yow nga xamoo sa bopp nag de. Est-ce que yow xam nga sa bopp?